Ci ay jamono amoon na benn village bu sori dëkk bi lool, ñu koy woowee Domo. Bi nga xamee ni jant bi dugg na ci suufu benn garab, amoon na benn paa bu fa nekkoon di xool benn jigéen. Kaja mi ngi nekkoon benn xale bu am 16 ans. Kaja commencé di bale kuuru ëtt bi comme ni mu ko daan defee, waaye Fodé daal di yuuxu: "Kaja, tegal bale bi, guddi na, soleil bi dugg na." Malgré avertissement yi nga xam ni moom la ko maamam boobu di wax Fodé, Kaja dégluwul dara, ndax dafa nekkoon jigéen ku dëgër bopp lool. Continuer di bale, waaye bi muy dugg ci benn néegum ñax, fekk na poussière bi mi ngi jug ak doole. Nuage yi nag commencé wër ay tànk Kaja. Kaja mi ngi amoon 16 ans kese, waaye dafa amoon volonté bu bari, amoon énergie itam, dépassé woon sax ay jigéen ñi nga xam ne ñoo amoon même âge que moom. Waaye itam teewul ni maamam boobu mi ngi doon jaabante di ko xool ndax ragal rek. Si benn instant ñu dégg benn voix mu yuuxu, mu ni: "Kaja, xanaa déggoo sa maam yow?" Fekk ni yaayam mooy wax, yaayam ji nga xam ni moo nekkoon marché doon liggéey, sonn lool. Kaja daal di taxaw, daal di xool asamaan si, daal di wax nii: "Yéen a may sonal ak seen wax yi. Maam, chaque guddi lii ngay wax, te chaque guddi li xew rek moo daan xewaat. Comprendre moo lan moo tax ngeen di continuer di ko wax quand même. Ñi ngi en 2025, nekkuñ ay années yu njëkk ya. Chaque jour ngeen nekk fi di ñu wax ay histoire yoo xam ne dara nekku ci dëgg. Ah, lii nii ay histoire rek pour daan tiital xale yi." Si la Fodé daal di jege si, màgget lool, ànd ak bantam boobu. Si la taxaw ci kanamu Adja benn instant, dar koy xool, fixé ko, ne ko: "Lii du ay histoire de, sama doom. Su poussière bi jugee ci guddi gi, am na ay mbir yi xew, te mbir yooyu bëgguñ dara du leen déranger." Bi Kaja daal di ree reetaanu mokkit yooyu, daal ko: "Ay mbir yan mbir? Man si réalité laa nekk, te réalité bi mooy bale du yee kenn, dara du ñëw maam. Loolu ay wax la woon noonu rek." Continuer di bale, waaye tamit di gën a bale ak doole. Maama ni ko: "Prévenir naa la de, bale guddi baaxul." Waaye itam yaayam yaay jël ay loxoom, daal di jàpp boppam, daal ni ko: "Kaja, bàyyil bale bi, tiit naa pour yow de, sama doom. Xam naa ne jigéen bu intelligent nga, mais war nga xam ne am na mbir yoo xam ne dafa dépassé ay limites." Waaye itam Kaja yaa di commencé sonn ci xuloo bi, ndax chaque fois rek su jëlee bale dañuy commencé di wax, di répéter même avertissement yi, mais dara du xew. Amul benn jinne bu mës a ñëw, moo xam dóor leen wala dara mos leen dal ci ay maladie, moom wala ay famille. Kaja nag daal di taxawaat, daal di teg bale bi, teg ko ci mbiir bi, daal di ree, daal ni: "Yaay, maam, yéen ñaar ñëpp dama leen a bëgg, mais tant que maa ngi dund ci kër gi, dinaa def lu ma mën ba kër gi di set wicc. Jinne ak sans jinne, man gëwuma yooyu, damay bale ba lépp normal." Yaayam ak maamam daal di xoolante xoolante ba raglu. Si la paa bi commencé xool asamaan si, daal ni: "Di nga jàng Kaja, waaye j'espère que ni doon li metti si yow."
Kaja xamutoon ni ci village yi leen wër am na benn village bu ñu ci woowee Yirima. Amoon na benn femme bu fa nekkoon bu tudd Nene. Moom defoon na même erreur bi Kaja def. Comme Kaja, Nene dafa bëggoon di bale sa guddi. Dafa nekkoon genre jigéen bi nga xam ne day yeewu 5 heures du matin, bale ëtt bi balaa subaa jot, xam ne poussière bu ñëwee du fekk benn takk-takk. Parfois itam poussière bi bu daan ñëw day gën a setal kër gi rek. Bref, benn guddi ay heure 22 heures, ci ëtt bi mbedd mi yëpp dafa calme woon, amul benn bruit, lépp dal. Nene daal di génn ci digg guddee pour bale. Mama Eley, benn dëkkandoo boo xam ne du wax jàmm mukk, ci la taxaw ci buntu fenêtre am, daal di wax ni: "Ah, déet waay, déet waay, yow tamit Nene, yaa ngi baleetu guddi gi comme ni nga ko daan defee." Mama Eley ba léegi mi ngi taxaw ci fenêtre am: "Nene, yow jotugoo sa wàll de. Nene, di nga yee jinne yi." Waaye malgré avertissement yi nga xam ne moom la ko dëkkandoom boobu di wax, Nene yi taxaw di ree, di ree rek. Pourtant bi ñu xëyee suba, mën nañ ni àddunaam lépp a changé. Ay métti rek commencé di ko dikkal. Jëkkëram ji nga xam ni moo doon liggéey ouvrier depuis 20 ans, tàq nañ ko tey, ñàkk na liggéey yëpp sans mu def benn erreur. Waaye itam yamu fa, moom fruits yi nga xam ne moom daan jaay si marché ba, daa ñëw fekk lépp tàkk su sa ñuul kukk sans ñu am benn explication. Waaye itam yamu fa de, doomam ji nga xam ne moo nekkoon école, jàmbaar lool, amoon xam-xam, tey dafa échoué ci ay examen, mu mel ni xelam yëpp dañ kaa raxas. Après nag village waaye commencé di ko jëw naan kii dafa bale ba bale ay xéewalam.
Waaye depuis jour boobu noonu, si mbedd Yirima, dañuy wax ni Nene nelawatul guddi, day toog di xaar guddi gi jot pour mu bale. Waaye bu guddi jotee, bu demee ba bëgg a jëli baleem, fi nga ko tegoon ak fi muy fekk bale bi du bokk. Saa mu gis kenn koo xam ne moo déplacé bale bi, bu ko tegee fii, bu xëyee di suba fekk ko feneen. Léegi ñu ñëwaat ci histoire. Ci village de Demou dafa amoon benn xale bu jigéen bu doon dund bu am 16 ans, ñu koy woowee Kaja. Contrairement ak yeneen fii yi nga xam ne ñoo toll moom âge, ñoom dañu passé seen journée di jouer ay kas-kas, di reetaan, nekk ci rivière yi, kontaan. Mais Kaja 16 ans rek la amoon te du supporter ay désordre, bëggul mbir yi du ñàkk organisé wu, ay foo jaxase fii, yooyu yëpp daanu ko def. Da daan yeewu ci fajar teel avant nit ñi di yeewu, lem ay yéreem, nettoyer kër gi yëpp ba mu set, biti ak biir. Waaye itam day wax ni kër gi dafa salte moo tax muy bale. Mais problème bi amoon mooy di supporter lu tax lu mu gis rek mu tax day dem bale ko. Dafa nekkoon jigéen boo xam ne ñëpp a ko xamoon ndax rafetaayam, waaye itam yeewoo. Dafa bëggoon di bale, bëggoon lépp set. Waaye itam meer yi dañ ko daan xool, bëgg ko lool, waaye dañ daan tiit ci ay mbiram même bu nekkee école.
Du nangu dem di foo ay xaritam comme ni ko yeneen xaritam yi di defee. Da daan bàyyi rek dem di bale ji, di nettoyer tableau bi bala ñoo dugg, wala itam mu ñu amee récréation. Ay xaritam dañ ko doon tooñ naan ko Kaja balekat bi, waaye moom loolu dérangé wu ko woon. Pour moom tagg la sax si moom. Mais bu ñëwee si kër gi nag, mbir yi day différent. Yaayam ak maamam dañ ko doon wax toujours, di ko dëkkal ci ay noppam: bale guddi baaxul, day waral ay mettit, di nga yee jinne yi, di nga bale say xéewal. Waaye chaque fois rek Kaja da doon ree naan dara du xew. Loolu ay wax la woon noonu rek, mais dëgg ji mooy dara musul xew si jamono jii nii. Waaye si guddi gi, Kaja nag si la jógee Côte d'Ivoire, sonn loolu comme d'habitude. Pare benn taw boo xam ni àndoon na ak ngelaw ñëw ci village bi nga xam ni moo di Dëmmo, mbedd yëpp daal di taa. Waaye bi Kaja duggee si kër gi rek, si la gis ni kër gi am na ay feuilles, gis fi ay taq-taq ci bu nekk, kër gi daal mel lu salti. Si la Kaja nag daal di mer, sànni saagam sans mu xool ba xam am na ay tànk fi nekk wala dara. Mu daal di jël bale bi sans mu xool ay tànkam fu mu koy teg wala dara, commencé di bale. Waaye itam suuf si nekkoon lu xaw a tooy, mu bale kër gi yëpp si quelques minutes. Après nag ëtt bi yëpp daal di set. Si la yéeg changé wu, daal di dem tëddi. Waaye si fajar gi, bi nga xamee ne Kaja yeewu na, yàkkamti dem toilette, bi mu jaaree si ëtt bi rek, ci la gis ay jékki-jékki tànk yoo xam ni ñoo fa nekk, nekkoon lu ngand nag. Waaye mu jëmoon si direction bu nekk, comme si que ay nit ñu bëri ñoo ñëwoon foofu noonu di dox si seen ëtt ci guddi gi. Mu ni lii du nit, lii itam du animal, waaye dafa mel ni am na mbir moo xam ne moo ñëw ci seen ëtt bi ba jàll te kenn xamul lan moo xew. Kaja forcé daal di reetaan, daal ni kan moo ma bëggoon tiital nii? Xam naa Sira la. Mais ay bëtam mu ngi koy dotaloo ak xaw na tiit, te loolu itam nekk na lu yéeme loolu. Waaye si guddi gi si topp, bi nga xamee ni jël na bale bi, lampe bi nga xam ne mooy leeral kër gi commencé di takk fay, takk fay, takk fay ba kenn gisatul. Mais li garaaw mooy ngelaw li ñëwutoon, dëkk bi yëpp mi ngi calme te teewul lampe baa ngi xuy xamee. Après nag si la Kaja daal di xap-xapal ay bëtam, daal di xoolaat. Mais bi mu xoolaatee, si la gis ni lépp a ngi normal, lampe baa ngi tàkk sans benn problème. Waaye bi nga xamee ne Kaja mi ngi continuer ba am benn ngelaw bu mel lu romb ci air, Kaja daal di taxaw, gën a ibbi ay noppam: kan moo fi nekk? Déggul dara, mel ni kenn nekk fi. Mu daal di sëngeem ay continuer di balewaat, swish swish swish, mais commencé dégg ay tànk yuy dox. Kaja daal di taxaw nag, daal di jàpp baleem bi bu dëgër dëgër, xolam bi yëpp mi ngi àndoon ci tànge ci côté yëpp. Jékki-jékki rek lu ko: "Maam Fodé, yow la?" Daal di koy woo, daal di arriéraale si jëm si kër gi. Waaye maamam tontu ko sax, mu commencé jëlaat nooyam gi yëpp ko daal ko nang, mais jàppat boppam, commencé waat di continuer di bale. Kaja mi di gën a ko n'importe quoi, man samay imagination moo nekk di jouer ak man nii, commencé di xalaat loolu. Waaye bi ñu continuer waat di bale, si dernière fois bi am na benn mbir boo xam ni daf moo ñëw rek laal karawam gi. Et si la Kaja taxaw, mu xool ci suuf, gisul dara, mu arrière rek sànni bale bi, daal di daw dugg ci kër gi, tëj buntu kër gi, daal di jël sërëm bi rek takk ko si mbaggam yi. Si guddi googu Kaja nelawul dara dara dara. Beneen guddi, alors que Kaja mi ngi commencé woon di bale ci kër gi, si la dégg benn voix femme bu ko woo: "Kaja!" Mu tiit tiit lool. Si la geesu, jàpp ni yaayam la ak maamam, waaye bi mu xoolee gisul kenn. Si la yëkkati ay bëtam rek da xool ci benn fenêtre bu jàkkaarloo ak moom, mu gis benn femme bu taxaw ko xool, waaye nekkul dëkkandoowam de, femme boo xam ne musu ko gis ci àddunaam. Si la xap-xapal ay bëtam, xoolaat, gisul kenn, mu taxaw. Mbir yi daal commencé naa yéeme trop. Léegi yaayam bu dematee marché di jaay sax, client am nañ jëndee ay marchandises am, jëndeetuñ ko ko. Léegi nit ñi sax dañ koy daw. Seen kër moom waxatuma ko, ndax kenn du fa teg tànkam, ndax dañ naan boo fa demee rek da ngay ñàkk wërsëg. Mais Kaja yamu fa, ay résultat am yi nga xam ne moo daal am ci école yi Ak ni mu intelligent woon, ay résultats commencé naa wàcc, ñëpp commencé di jëw, mbir yi commencé doy waar, professeurs yi di mer ci ay simple erreur yoo xam ni Kaja mi ngi koy def. Benn guddi, Sira, xaritam benn bakkan, daal di ñëw, daal di taxaw jàkkaarloo moom, ne ko: "Kaja, ngir Yàlla, déglul nit ñi, bàyyi li bale guddi, am na mbir moo xam ni baaxul." Kaja daal di def benn signe pour mu dem, ni ko: "Sira, yow tamit la ngay wax comme sama yaay." Sira daal di jàpp loxo Kaja, daal di koy jàpp ba mu dëgër, ne ko: "Léegi expliqué ma, yow lan moo tax chaque jour ngay sonn? Lan moo tax sa yaay amatul xaalis? Lan moo tax nit ñi di daw seeni kër? Kaja, bul dof." Waaye Kaja mel ni dañoo téye baatam bi, moo dul wax, mais au fond d'elle ñu ngi tiit lool, ndax xam na ni li koy waaj a dal moo nar a raw li fuuf. Mais li nar a xew après dina dépasser sax li nga xam ne moom la Kaja imaginer woon, ndax ci ak metti ak doy waar. Suite histoire bi, xaar leen ko ci partie 2 bi. Donc abonné leen, activer la cloche de notification bi pour bañ a manquer dara. En plus ngeen laissé ñu benn like bu fekkee ne histoire bi neex na leen. Et jërë ngeen jëf ci li ngeen seetaan ba mu egg fii. À bientôt.